Arrière la. Gauche la, gauche, gauche, gauche.
As Ndiogu Mbaye ngi noonu jàpp ci loxol sëriñ bi Seko ak Cheikh Samb, sëriñ Habib mu sëñ Mansour borom daara ji gàmmu 2024 fii ci gétt gi soñ si Aziz xool ko ñaanal ko te fa ba àll fa mu tëdd xolam àll ma jigéen fa mu tëdd xolam yàlla yàlla.
Avance, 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 avance. Avance, seex bi si ginnaaw. Avance, avance, avance.
Dafa ndànk, dañuy wax ay yenn presse.
On avance ah gars yi, ngeen baal ñu. On avance.
Dawal, dawal, dawal. Xaaj baay. Baay. May na ko yoon bi, yoon bi.
Aywa, ana mas.
Nga baax mais bi coono bànneex.
Ndeysaan.
Maa ngi lay ziar. Ndeysaan. Macha Allah. Ay masta, maa ngi lay ziar Ndiaye. Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf Ndiaye.
Voilà.
Léegi nag da ngeen koy may. Aziz wax ko, wan ko li mu bëgg, li muy def. Mais bu yéen ñëpp bu ngeen ñëwee, du ko mën a comprendre. Aziz, demal.
Nañ ko may moom kese mu dem rek.
Ñëwal ni, ñëwal.
Gars yi, may leen ko mu xool.
Waaw, waaye àndal ak moom rek, àndal ak moom. May leen ko yoon, may leen ko yoon.
May leen ko mu jàll. May leen ko, may leen ko nii.
May leen ko yoon, demal ne, demal ne. Bàyyi si la, xaaral ma.
Taxaw leen xaar.
Jox si Samb waaw.
Waaw, sëñ Habib nee na kontaan nañu ginnaaw bi ko Abdoul Aziz waxee yéeneem ak taxawaayam ak bëgg-bëggam ci kër maam Seydi Hadji Malick. Daan ko terew ba léegi première bunt wala lu ko jiitu gënul Tiwaawan. Gàmmu dina ñëw ba jeex, yéene sax du ko tere ngir lan social bi muy def ak taxaw bi muy taxaw ganu Seydi Hadji Malick. Te yow sama amul gan, gan yëpp ganu yéen ci lañ sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax tabarakallah bi mu waxee sëñ bi, sëñ bi ni ko Abdoul Aziz kontaan na. Nee na ñun suñu tànk yi nag, nee na tànk yi dafa war ci ku mel ni Abdoul Aziz muy def lu mel nii, wuutuñu, wuutu xalifa bi, wuutu ñu bare bare, def ko defaale bi ñun ñëpp. Kon rafet na ñun ñu sol suñu dal ñëw ba këram gi encouragé ko, wax ko ni ko lii ngay def tuutiwul, kontaan nañu ci. Nee na xalifa bi kontaan na ci. Yàlla nañ ko yàgg a mën, yàlla nga koy yàgg a mën, yàlla di la ko gën a jàppandalal. Képp koo xam ni Yaa ngi jëriñ jaamu Yàlla yi. Yàlla mooy wut sa mbir, téyel la boppam. Abdoul Aziz, sëriñ bi nee na yàlla na la Yàlla téyel.
Waxuma li ngay def ci kër sama
Nee na jëlale na li ngay def ci kër maam Seydil Hadji Malick, sa kër maam Serigne Babacar Sy.
Waaye li ngay def ci jullit
Waaye li ngay def ci jullit bi ak askan wi ak réew mi, wax dëgg Yàlla, loolu ñëpp amee nañ la ci ñaan ak njukkal. Yàlla na la Yàlla fay, yàlla na la Yàlla fay. Nga gën ko mën.
Bàyyi laak sa xalifa bi.
Bàyyi la ak sa xalifa bi, sa mag ji di Alxaaji Masata Ala Ndiaye.
Ak sa taalibi bii.
Ak sa taalibe, sa jëwriñ bii nga xam ni moom Baye Ndiaye day wax ni Benn sëriñ laa am, benn mag laa am, muy Abdoul Aziz Ndiaye mi.
benn sëriñ laa am.
Kon tabaarakallahu, yàlla na Yàlla taxawu leen. Seen wayjur, wallahi sëñ bi nee na fa mu tëdd, Baye Alxaaji Ala Ndiaye kontaan na.
Ali mu jigéen.
Maam Ali ma jigéen bi ko daan defal sëriñ Babacar Sy kontaan na. Xalifa bii fi ne, sa wayjur sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour ak njabootu Seydil Hadji Malick kontaan nañu. Képp ku baax te bëgg lu baax, te bëgg lu baax, kontaan na ci yow. Yàlla na Yàlla fay leen. Jërëjëf.
Nuyu na ko pare, nuyu na ko.
Lëre ba Serigne Touba waxal boppam Seydil Hadji Malick ni ko: wa mattaxastu xalilan kuntu arifuhu illa jaaltuka fawqa kulli bi rutabi. Ni ko yow Seydil Hadji Malick, maa ngi lay seedeel ni amatuma xarit bu la féete kaw, def naa la ngay sama xarit, di sama doomu ndey, di sama soppe. Mu ne ñu tànk yooyu rek moom nga yeesal te ku la xamit ci.
Yéen kenn ñaanu ko Yàlla vraiment. Ah waaw, après nag li ko na ko Aziz Ndiaye pour ma wax leen rek. Waaw, sa démb ba tey maa ngi gis ngeen koy commentaire ay commentaire yoo xamante ne fukki nag jënd na ko dolli ko si na ko Aziz Ndiaye. Dama dane woon bu ma ko wax, waaye tey dama koy wax. Oustaz Modou Fall loolu la def.
Aziz ku ne mën na ko fekk si, ndax fi góor Yàlla yi teg seen tànk ba tax ñu leen di daw, foofee la Aziz ak rakam ak magam teg tànkam. Kër gi ñu bëgg lu baax.
Dañu ko leer.
Baye Ndiaye mi nga xam ne mooy rakam bokk ak ñaari waajur ak ñi mu àndal, Yàlla bàyyi na leen moom li ñu yéene ànd ko dafa ko Yàlla ñu def ko ba
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, Mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.